Ki nga xam ne amuñu lu dul moom, la ci sëñ Fallu waxoon rek, nee na nañ fab suñ lépp jox ko sëñ Tuubaa. Nee na fab téye lii jox sëñ bi lii day war përëx përëx wel lay waral. Përëx wel la, ku jaar ci daara danga ko xam, mooy yax boobu nga xam ne biir gi yax dara nekku ci. Waaye ji nañ fa mu ne sëñ bi li nga ko jox rek la lay téyel, kon nañ ko jox suñ lépp ba parax wel bañ a am. Kon yàlla na nu yàlla dimbali ñu ba goog boobu pëstéef ñu am ko. Dafa am ab gàmm goo xam ne sëñ bi dañu woon na ñëpp jël, sëñ Sàmba daal yéeg leen sëñ ndeke jël ci la, sëñ bi ne ko jël ci la. Lu waay daane fii ne luñ fi sànni ñu for ko, te luñ fi for du réer.
La ilaha illallah.
Sëñ Mori Gueye, ku ñuy wax sëñ Mori Gueye, ñëw laaj ko ko ne ko dama bëggoon nga boole ma ku wér koo xam ne bu ma indeetee addiyee ma teg ko ci loxoom. Sëñ bi ne ko fii de lees fi sànn foreef ko te lees fi for du réer. Kon nag na ngeen xam ne ki ngeen di ñaqal, ki ngeen di jëfal, ki leen fi indi, ki leen fi dajale, lu jaawale jëfi kenn ak kenn. Ku ci ne la nga ko ëmbal ak lim la lim li nga xam ne sëñ bee tax moo la ko jaral xam na ko. Te sëñ Saliou dégg naa ci moom mu ne man de du ma yërëm kenn ci liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax dama wóor ni njariñ la ca doon ne man mii sax la ma ca doon def bu doon tayee xeeb naa ko, ndax njariñ li ma sëñ bi wan ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Moo tax du ma gis nag kenn kuy liggéeyal sëñ Tuubaa ma di ko yërëm, ndax la ciy juddoo ci njariñ tama teg ci sama bët tam wóoru ma ne kooke dana ci teg bëtam, du ma yërëm kenn ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu dégg naa ko sëñ Saliou. Kon nag na yéen ñëpp kenn ku ci ne na xam ne yéen li leen fi dajale lépp liggéeyal sëñ Tuubaa la. Kon nag ma ne duma leen ci yërëm, ndax ku ci ne bu sab not génnee ci liggéeyal sëñ bi da nga xeeb loo ci doon def. Liggéeyal sëñ Tuubaa moom ci ku yàlla def ba sëñ bi ñor la ak taalibe bi ñor la. Damaa mas a dégg sëñ Blaat mu ne sëñ Tuubaa ma daal yoon yi jaaxal na ma, mu ne ko waaw, mu ne fii ne ak taalibe da ngay jur doom yéene ko ko te du ko mën a am, da ngay amub xarit bëggal ko taalibe te du ko mën a am. Mu jaaxal ma, waaye mu ginnaaw bi ma sedd ndeke day neex borom taalibe bi muy sëñ bi rek mu sedd ko nit. Waaw, kon nag ko ko am ku ne na la wone sëñ bi rek ko sédd. Waaw, bu ko defee bu ko ndax li ci ne ci njariñ ne ci wiiw, ku jàkkaarloo garab googa te mënoo caa wat da nga xam ne dara tub ciram. Kon nag ñun ñi ko ci yàlla tawfeexale it ñu bëgg sëñ Tuubaa te jiima xoñtug taalibe ñun ñëpp war nañoo sant te xam ne moo ñu ko dimbalee, ndax du ngóora. Boo ko defee nag ngeen xam ne moom bi mu fi ñëwee di ñu soññ moom sëñ bi, dafa mel ne loo ko bëgg a defal rek, loo ko bëgg a defal yëfama moom sëñ bi. Loolu sëñ bi di ko daa wax neen loo bëgg lu ma ne cas bëgg koo sante sëñ bi rek muy yëfam, ma xam ne kon li ñu war a def mooy daw dem ci bëggam. Kon ñun ñëpp nañ gaaw farlu ci bëggu sëñ Tuubaa. Bëggu sëñ Tuubaa nag mooy li yàlla bëgg, mooy li yàlla digle, ñu sax ca, mooy ca, wattandi ko, bañ a jaar ci li yàllay tere. Bu ko defee rek danañ daal di déggoog sëñ bi, ndax moom kat boo demee ci limaahin basiruñ lam ci wax rek, aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillan wa hibbun wa ma abahu yaba. Waaye moom it nabiyina al Mustafa xayrul wara xar di fi ko seen wa ma yabaahu abaahu. Li ma bañ yonent bi da koy daal di bañ, waaye ma ne li yonent bi bañ dama koy bañ. Kon nag ba tey ku ne ci moom ne dan na ci moom noonu it woowu bayit daal lay dikkal. Yàlla na ko yàlla dimbale.
Amiin, amiin.